Sëñ Sam, ndax jàppoo ni xëy na politiciens yi wala xëy na ñi nga xamante ni sax ñoom ñooy féete ci état, ñoom laay, ndax jàppuñu ni sëriñ bi dafa yor force boo xamante ni da leen di contrer? Ndax ku ne xam ne politicien mbooloo la bëgg, waaye mbooloo yi day mel ni ñoom it sëriñ si lañ gën a jox bopp, ndax bu sëñ bi wootee ñëpp màbb ñëw, du jarul tiset, jarul kaar, jarul paas, jarul dara, ñu ñëw. Ñoom nag pour ñu dajale mbooloo bi, ndax loolu indi wut xëy na léeg-léeg fiiraange wala seen kujje seen diggante ak position wu kilifa diine yi? Ñaareel bi, est-ce que nekkuñu ni dañuy utiliser kilifa diine gi saa wuñ ko soxlaa, waaye lu mu jege jege ak nitu politique it, bu la sëñ bi digalee te nga xool ca digal loolu mu lay digal mu xaw a wuute ak yow sa gis-gis ci wàllu politique wala say objectif, daanaka doo ko jëfee loolu tamit?
Lu am solo. Loo xam ne lu mat a bàyyi xel la mooy diggante way politique ak kilifa diine yi. Waaye loolu dama bëggoon a commenter tuuti rek ci li sëñ Bachirou doon wax ci sëñ Mountakha ak taxawaayam, dooga ñëw ci loolu. Li ma ci bëggoon commenter mooy ak sëñ Sidi Moxtaar wax ko, sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa am ngir kilifa diine mën a am yenn taxawaay, dafa am qualité yoo xam ne fokk mu am ko. Te sëñ Yàlla dafa dogal sëñ Mountakha qualité yooyu dajee ci moom. Ndax kilifa diine pour mu mën a taxaw yenn taxawaay yi, fokk mu xam réalité bi, li xew. Parce que ñu bari dañ jàpp ne sëriñ si dañoo xamul li xew, ak sëñ bi am na loo xam ne àggul ci moom. Ci sëñ bi ci ñi gën a am information la bokk. Ndax moom Yàlla da koo digal, xam nga ci ay discours bi day wax du def lu mu xamul, du dugg ci lu mu xamul. Mbir da koy xam. Réew mi li fiy daw ca loo xam ne war na caa am taxawaay, da cay am information yu leer. Kooku xam réalité dafa bokk ci li mënta ñàkk ci kilifa diine. Ci suñu ku ko xam, xam ak dundam ak parcours am fi mu jaar. Kuy gëstu la, kuy xam la, kuy topp ba na li muy xat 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 actualité yi mu war a xam, waxuma ci Sénégal waaye ci àdduna bi mi ngi koy xam. Actualité yi mu war a xam ci àdduna bi mi ngi koy xam. Loolu qualité la bu am solo ci Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ñaareel ba, kilifa diine fokk mu xam diine ci boppam. Mooy tax nga xam fa ngay teg sa tànk ci wàllu diine, ci lépp looy dugg, ndax mbubbum diine nga sol. Loolu Sëñ Mountakha Yàlla da ko ci dimbale bu baax.
Wane na ko bu baax ci Covid bi.
Ci Covid bi gis lu ne. La ca beneen qualité bi nga xam ne kilifa diine fokk mu am ko mooy am moom sa bopp, li ma bëgg wax moom sa bopp, maanaam am autonomie.
Autonomie.
Ba nga xam ne yow sa mbir ajoo ko ci kenn, moo tax mu mën a am liberté ci joxoñ ñëpp ku mu war a wax mu wax ak yow. Ndax ku ne xam na ne moom fi mu taxaw dañ koy soxlaal, ndax ñu bare bare dañuy jàpp ne kilifa yi diine yi dañ leen a dañoo amul soxlaal gi ñu soxlaal politique moo tax duñu leen mën a wax dëgg. Loolu Sëñ Muntaxa mucc na ci. Loolu Sëñ Muntaxa ku ne xam ne mucc na ci. Kon loolu may na ko taxawaay yu am yi muy taxaw mu war koo taxaw. Ba ca topp it mooy kilifa diine yi fokk mu mën a taxaw mu am ñeme ak courage. Sëñ Muntaxa ku ne xam ne ak njàmbaaram ak ñeme. Waaye ba ca des mooy kilifa diine fekk mu mën a am taxawaay bi mu war a am mooy intérêt général rek jiital ko. Te loolu mooy exemple bi Sëñ Sidi Moxtaar wax waxe, intérêt général la ko jiital. Maanaam moom xoolut buy def Sénégal njariñul Sénégal yi, njariñul doomu aadama lay xool, waaye xoolul sax ci taalibeem la wala du taalibeem. Kon loolu moo tax taxawaay yi ñu wax bu ko Sëñ Muntaxa taxawee, loolu nag dafa doon lu tax ñu di ko wax noonu, moom dafa doon exemple boo xam ne yeneen kilifa dañoo war a taxaw taxawaay yoon pour ñu mën koo taxawee, fokk nag ñu jéem a am qualité yooyu. Waaye pour tontu sa laaj boobu, damay wax ne man damay gën a sori sax ci politiciens yi, bët bi ñuy xool kilifa yi diine mel ne ku leen fiire. Mais adduna bi dafa toll foo xam ne waxuma la politicien, mais dafa am na ay force yoo xam ne jëmmi kilifa diine ci boppam lañ bëgg mu ñàkk crédibilité. Parce que ñoom am nañ luñ bëgg adduna bi jëm, am nañ vision bu ñu yor boo xam ne kilifa diine ki taxaw téye ay valeur am, di ca woo nit ñi, di leen ci téye, di leen ca yar, arrangé wu leen. Nga xam ne ñoom sax weesu na politicien yi. Yooyu yeneen enjeu la. Boo gisee tey kilifay diine yi Li ndaw ñi, li ñuy wax ci ndaw ñi, am na processus bu nekk ci suuf boo xam ne mooy préparer xale yi, mooy préparer nit ñi ci am soppi seen gis-gis ci kilifa diine.
Waaw, di leen
Loolu damay wax ne nit ñi amutuk seetlu. Xoolal tey théâtre yeeg lépp tey. Fokk théâtre bu am léegi dugal nañ ca benn personnage boo xam ne kilifa diine lay symboliser, mais rôle yañ ko cay jox, rôle yu xeebu lay doon. Léegi xale yi nga xam ne ñi ngi seetaan yooyu di ko màggaale, fu ñu gisee kilifa diine ci seen inconscient ma ngay dellu ca kañ gisoon ca théâtre ba, est-ce que muy kii bu dee wax dañuy wane ne kii nitu intérêt la, kilifa diine gi nitu intérêt la, kilifa diine yi daanaka liggéeyalul askan wi dara, day dund ci askan wi. Ci loolu dafa sori lool ak réalité bi, mais bari gi ñu koy bari wane ak di ko wax, da ngay dem ba ñu baree bari maanaam loolu des ci seen bopp. Ndax fi ne booy xool même journaux yi maanaam.
Seen titre yooyu, déclin di ndigal, xaw ma nangam nangam.
Yooyu yëpp damay wax ne loolu mbir la yoo xam ne ñi koy wax xam nañ ne amul. Mais dañuy wax, dañoo xam ne buñ ko yàgg dee wax, dina jeexital ci ñenn ñi bañ jàpp ne amul. Waaye damay wax ne kuy wax ne ndigal amul moo ko gën a leer ne tey fichier bi buñ ne ay 3 millions, bu Sëñ Muntaxa waxoon tey nañ bindu ci, dana am 3 millions yu dellu dolliku ci fichier ba, yoo xam ne ndigalul Sëñ Muntaxa moo tax ñu dem bindu ci. Ñoom seen yoon nekkutoon ci politique bi, mais comme sëñ bi neen nañ bindu, ñoom danañ bindu ci. Te bu na leen woote leen diw ñu woote. Loolu ñi gis nga ñi koy wax ñoo ci gën a am confiance, mais dañoo bëgg ja nit ñi dootuñu ko jàpp, parce que xam nga perception dafa am doole. Am na loo xam ne bu ñu demee ba def ko ci xeli nit ñi, da ngay dem ba yow kilifa diine gi sa bopp nga gëm ne amatoo kàddu. Yow ci sa bopp yaay njëkk ne ah kon kat man moo wax ndax xam naa déglootuñ ñu. Dégluwuñ kilifa yi, déglu ko ñu fefe, dégluwuñ kilifa yi, loolu lañ ci bëgg def ko ci bopp nit ñi. Kon loolu dafa mat a bàyyi xel. Te boo xoolee réseaux sociaux yi, am na ñu koy utiliser te ñoo ko tey. Fi média bi ak journaux yi ak yeneen voix yoo xam ne tey na ngay gis bu doo gis ñuy wane exemple kilifa diine gi nekk ci rolam. Waaye bu ñu gisoon tey koo xam ne turu kilifa diine la yor, mu def dara, loola la ñuy mettre en exergue, loolu la ñuy génn, loolu la ñuy wane, parce que loolu lañ bëgg. Léeg-léeg sax damay faral di wax ne da nga gis titre boo xam ne boo ko liiree, da nga koy moomale Touba wala nga moomale ko sant Mbàkke wala nga, te boo liiree article ba da ngay xam ne laalewuñ dara. Yooyu yëpp ay jeu la yoo xam ne mi ngi am, nga xam ne waxuma la politique yi moom, li nga wax leer na, ki am ñoom ku ne ku sañoon doo am contre pouvoir. Doo am contre pouvoir. Ci xam nañ ne kilifa yi diine yi contre pouvoir lañ. Léegi nag contre pouvoir boobu nga xam ne tey mën naa tax xëy na ku ci bëggoon def loo xam ne dëppawut ak intérêt askan wi, kilifa diine gi bu taxawee la nga bëgg doo ko am. Loolu kooku du la arrangé lu mel noonu. Moo tax am na ay enjeux yu gën a sax yaatu yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la. Ak it bul jàpp ne Sénégal fii mu toll, ñu xam ne am na ay ressources yoo xam ne yu am solo la. Te adduna bi fu am ay ressources, am na ñoo xam ne lay seen intérêt mooy foofa na bañ a nañ am jafe-jafe ba duñ ko tal. Ñoom ñu jaar ci ginnaaw di jëriñoo ressources yooyu. Te ku ne xam ne ne kilifa yi diine yi sookul lañ ci réew. Léegi nag instabilité Sénégal, ku ko bëgg fokk la ngay bëgg mooy kilifa yi diine yi dootuñu nekk ci socle boobu, parce que ñoom mën nañoo, saa bu réew mi naree am jafe-jafe, mën nañ koo réguler, mën nañ koo téye. Kon toujours damay fa attirer attention nit ñi ñu bàyyi xel loolu, bàyyi xel ne am na ci ñoo xam ne suñ sañoon Sénégal du nekk ci jàmm ngir ñu mën a jariñoo li mu yor. Ca xam nañ ne jàmmi Sénégal kilifa yi dinañ ci am solo. Kon ñooñu seen bataille du doon bataille yu tey, suba, ginnaaw suba, mais lu sori fu sori la ñuy viser. Dem ba luñ bëggoon a def ñu mën ko def, suñ bëggee jaxase mën a jaxase ko. Yooyu ay mbir la yoo xam ne yu xaw a doy waar la, yu mat a bàyyi xel ci taxawaayu kilifa diine.
Jërëjëf sëñ Sam, ubbi nga bunt bu am solo, sëñ bi.